Taskiru Sabah, Taskiru Sabah.
Ca laaju Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, noo ngi koy siyaare di siyaara mboolem waa Taskiru Saba. Mi ngi laaj ci xaside gi Sëriñ Tuubaa bind, ñu gën koo ràññee ci minal xaqi jahal xaqi lil xaqi. Xaside googu gu gàtt la, waaye gu rëy la, gu màgg la. Baax na lool ci ñi nga xam ne sax ay jullit lañu te bokkuñu ci yoon wi, ñu di ko jàng. Baax na de, rawatina nag ñi bokk ci yoon wi. Loola mooy tekki ne jaaxal àqi, dëgg ga yegsi na, minal xaqi, jóge ca aji dëgg ja di sunu boroom, lil xaqi, ñeel ku ñu dëggal ka muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jëmm ju ñu dëggal jooju nag, dëggal ga ma nga tàmbalee fi sax bi ca saxaabaam ya, muy àndaaleem ya, ñoo ko jëkk a dëggal te gëm ko. Bi aqin mu biinin, ci dëgg gu wér gu leer naññ gi nga xam ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam indi na ko, muy alquran. Dëgg ak alquran googu nag jaar ci Muhammad, jóge ca sunu boroom jëm ci ñépp, jëfe ko, nekk ca la yuhannihi, kenn du ca yokkat min sax bi ba am cay jafe-jafe yi gën a tar. Boo ca nekkee daal moom doon jullit, jëfe alxuraan, gëm alxuraan, am ngërëmal yàlla, amul dara lu ci jafe. Min sax bi ji mooy ay jafe-jafe, sax bi ji saat la ak ay ndigal mooy la gën a jafe. Kenn du ko gis ci dugg ci alxuraan ak jëfe alxuraan ak dugg ci diine, amu ci. Dafa niroog lool nu ñuy bindee, ñuy dégge saxaaba, ndax saxaaba jële ko tiim, ñu binde ko saat aadem dellu, moom ay àndaale lay firi. Ay sax bi ji koronu ay jafe-jafe lay firi. Mu ne nag kenn du ko gis ci diine. Diine lépp a yomb, lépp nit benn bu la diine teg yow nit mën nga fukkam. Moo tax mu ne diine jii di jër ngërëmal yàlla ak àjjana, kenn du ci jànkoonteel benn coono wala benn jafe-jafe wala la gën a jafe-jafe lu tudd jafe-jafe nga daal ko jànkoonteel. Loolu di nekkul ci diine, moom jàmm dong ci nekk, ndeysaan. Kon kitaabun, téere boobu di alxuraan, ab téere la boo xam ni bii ci alxuraan moomu day kaaraange ga ca nekk nar joo calaa yaakaare mi na lay fa yàlla rahmatan, yërmande. Bépp yërmande bopp des na ko yaakaar ginnaaw dee ak keroog taxawaayu bis penc ba dugge ko àjjana. Jëfe la ci alxuraan rek ci la ko ab jaam mën a amee. Wanan joo bi ci alxuraan moomu tamit lépp luy musal doomu aadama nga ca duniya, àddina, wa uxra ak alaxira, minal karbi, ci mbooleem njàqare ak tiis ya, ndeysaan. Rajaw naa nanu yaakaar ñun jullit yépp minal mawlaa, ca sunu borom di yàlla. Takat ca yàlla moomu nag bii ci yàlla moomu kat xayra matlabin, mbooleem ngën ji càkku tiif ya nit yaakaar ko, bëgg ko, soxla ko àddina ak alaxira, ca yaakaar la ko ca yàlla la ko yaakaar. Waaye nag fa ñuy jaar teg sab tànk foofa ba am loola, alxuraan joxoñ ne lépp. Kon nan ca jaar rek, fa lañ koy mën a sàkkoo ba am ko de, mooy ngën ju sàkku tiif. Laxat saara boo xoolee alxuraan ba seetantal ko sax, daa mujj kën sën dim koom di ndam bi wurus ak ndam bi jama, moom alxuraan, ndeysaan. Baax yan bàyyi ko caa ji des de di yàlla ka dul jeexal dara, du jeex, du jeexal, moo ko joxe de. Isan muy sunu tedd nga nag la naa ñeel nu ñun jullit yi. Yàqi nan sunu wóolu bi nan ko def ca alxuraan, mu bàyyi ko almawla ca sunu boroom. Sunu boroom moomu nag moo ñuy fegal yàqinaa ci ak wóolu Aza kulli si dëbbi, wala nga ne dëbbu, lori képp ku yor jikko yu urs. Urs mooy rabu àll wa nga xam ne lu mu jegelanteel meetar bala ngeen a am 10 minute ma nga lay tiim di la sàqami. Moo raw gaynde sax, moom du xaar dara, lu mu jàkkaarloo lekk la. Mu nekk alxuraan mais lépp lu danger ni urs moomu. Dëb bi mais mooy urs, baat bu ñu tàmm la gis ci téere yi la. Lor yu bàyyikoo ci urs mbaa lu mel ni urs gaawe ni moom ci faagaagal doomu aadama, booy jëfandikoo alxuraan di nga ca amee lu la fegal lor yooyee. Isa mat ma isa ma talaw naa, bu dee noo ngi koy jàng moom alxuraan, di jàng al aaya aaya ya, fus naa dina nu texe, mooy dina nu am bi ma ci loo xam ne lépp loo xam ne ay axtafa wow da nëbbu woon, yàlla dina nu ca aar. Allah xayri naa jalax ko mu jëm ca ñeneen ci ñu dut ñun. Lépp lu dew ay yàlla da koy jalax mu jëm feneen. Min sirrihi, ci mbooti alxuraan nag lanu mën a amee loolu, ndax mbooti alxuraan jaalibil habbi dañuy fegalool ba pare ñoddinu nu gën a bëgg sunu boroom. Yàlla nañ ci yàlla xiir. Xasaayit gi day Moustapha neexute firi de. Waaw, kon xët bu jëkk waa ngoogu, waaye yàlla lay joxoñ boo ko settantalee, yonent bi lay joxoñ boo ko settantalee, alxuraan lay joxoñ boo ko settantalee. Te nit mee bëgg jàmm àddina ak àllaaxira faaw mu jaar ci ñetti ñooñu: yàlla, yonent bi, alxuraan, jëfe ndigal ya, bàyyi tere ya pour mucc àddina ak àllaaxira. Wasalaamu aleykum. Ca ñaareelu laaju Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, ca page numéro 20 ci xasaayit googu di minal xaqi, ñaareelu laaj ba tontu ba mooy lii: xëhër na bihil ahdaa, ñun jullit yi dananu note sunuy noon ci alxuraan turan mboole sim. Waxaadanaa, te alxuraan dinanu ommat ilal akrami, jëmenu ca kay ngën ji aji tedd di sunu boroom, alwahaabi kay mayehaakon ba fil bahdi, ci ñi nga xam ne danoo sori, wal xurbi ak ña ko jege, ña ko topp ba jege ko ak ña sori te toppaguñ ko ba jege ko, yàlla ñépp lay may. Waaye nag bu nu jariñoo alxuraan ñun ñi ko gëm, dana nu jege yàlla ba mu jural nu ak dem àjjana. Amiin, yal na yàlla nangu. Te faar xanaa topp alxuraan di ko jariñoo dina tax sunu borom tàqalenu al ahdaa ak sunuy noon, dina tax sunu borom tàqalenu wasakku ak sikki sàkk. Topp alxuraan dina tax sunu borom tàqalenu wal balaa ak balaaya. Bii ci darajaay alxuraan ak jariñoo ganuy jariñoo alxuraan ñun jullit, wa unil naa ca la nuy amee alxisba naataange. Xaadem dellu saat baa naataange lay firi. Ndeysaan, naataange fépp na tax garab yépp meññ ñor xom, nu di ko jariñoo ñun jullit. Naataange googu muy fajuk aaju ci sunu lépp, topp alxuraan dina tax nu am ko nun jullit. Baxda intifaal jat bi, ginnaaw banu sunu borom dàqalee mbooleem luy bekkoor. Jat bi mooy bekkoor, jiin deel baa bekkoor lay firi. Kon bu nu toppee alxuraan, yàlla indil nu naataange, dàqal nu bekkoor. Ndeysaan, safir naa dina nu amee, muy dina nu tuufoo bii ci alxuraan. Alxuraan moom nga xam ne mi man hadaana moo tukkee ca ki nga xam ne mooy sunu borom te gindinu te laqiyan jox nu alxuraan ba nu dajeeg alxuraan ba xamee ca xàmmee ca. Bi jaa illazi, ci darajaay ku màgg ka nga xam ne muy rasulillahi, Alayhi salaatu wasalaam. Am daahuwoo di ko tagg xat xadat dëx bi, dañu ciy xëy di ci gont sax ci ba faw. Moom yonent bi dañuy tagg Rasulullah ñun jullit ba faw, kenn mënuñu koo tere. Isan alayhi salaatullahi, yal na doole wàcc ca yonent bi xiiwali sunu boroom, jàll màgg na jëlaluhu màggam ga moom sunu boroom. Bi sahaabihi, yal na ko yàlla àggale ca sahabaam ya, an alihi, àggale ko ca ñoñam moom mii di teraanga ak jàmm ma doon ko ñaanal Muhammad. Yal na ko yàlla àggale ca sahabaam ya afdalil is bi, ña gën ca kuréelam ba ko toppoon ca gëm ko, ña gën ca kuréelam ba ko toppoon te gëm ko. Alayhi salaamullahi, yal na yàlla dollee wàcce musalam nga ca yonent ba, yàlla bu mu dakkal nag di ko ca wàcce maadaama mustafan, feek tànn gam ko tànn ma ngay sax dik tànneef, yàlla bu mu dakkal di wàcce teraanga ak jàmm ca yonent ba. Kon ñaan googu day sax ba faaw ba keroog bis penc. Waaye xeetu ñaanin yi nag lu jar di teqantal la yow mi koy firil doomu aadama yi. Wama layyanal mawla, teyit yàlla bu mu dakkal di wàcce teraanga ak jàmm fii ak sunu boroom ma ngay nooyal bii ci darajaay rasulillahi, fii ak sunu boroom ma ngay gën a nooyal ashaaba sah bi la gën a jafe ca ya gën a jafe, fii ak sunu boroom ma ngi koy nooyal di koy yombal ci darajay rasulillahi, yàlla bu yàlla dakkal di wàcce teraanga ak jàmm ca yonent ba. Te ba àddinay tukki ba keroog taxawaay bis penc, lépp lu jafe dëgër sunu boroom da koy nooyal ci darajay rasulillahi, boole ca nag di nooyal, boole ca tamit du nooyal di yombal la gën a jafe ci darajay rasulillahi, te loolu du dakk ba keroog pencum yàlla. Kon feek looloo ngi am, yàlla bu yàlla dakkal di wàcce teraanga ak jàmm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba ya ak bokkam ya ko toppoon te gëm ko ak ci mboolem jullit yi. Mu ngoog sëriñ Moustapha, sa laaj bi day xaw naa jafe, waaye nag yal na nu yàlla suturaal rek ba saa su ngeen laajee mbindam sëñ bi rek nu tekkee ko na ko sëriñ bi waxe tayam ca kepp. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalina walhamdu lillahi rabbil alamina. Wassalaamu aleykum. Tey ñaari laaj yooyu dong mooy jël émission tontu laaj.